Ñuy wax al aqlu salim fi l jismi salim, un esprit sain dans un corps sain. Mais booy jàng alquran, du tudd ni esprit sain ni corps sain, alquran du ko tudd, parce que alquran dafay jàpp ni esprit outil la, corps outil la. Li muy soxla ñoom ñaar ñu fabriqué ko mooy un cœur sain. Moo tax lu nit mën a jàng ci àdduna, loo mën a am ci àdduna, lu sa yaram rafet rafet rafet, lu sa xel yokk yokk yokk, bu fekkul sa xol raw loolu, da ngay war a seetaat sa bopp. Waaw, ndax sunu boroom kër bu saint boobu rekk moom la tudd ci alquran, illa man ata Allah bi qalbin salim. Mu mel ni nag bu fekkee ni nit dafa am un cœur sain, kenn du ko xame ci organiser ay réunion, kenn du ko xame ci organiser ay guddi àjjuma, kenn du ko xame ci toppatoo soxla daayira bi dugg ak génn. Un cœur sain bu amee ci nit dafay war a jur sécurité. Sécurité boobule li muy njëkk a feeñal ci yow mooy fulla ak fayda. Ku gëm lu mu la wóor ni keneen gëmul lu ko gën, am lu mu la wóor ni kenn amul lu ko gën, jàpp ci ku mu la wóor ni gisuloo ku ko gën, mu jox la programme bu mu la wóor ni programme bu ko gën amul. Fulla ak fayda mooy tax kenn du la ca tarxiisloo. Waaye fulla ak fayda li ma leen wax, foog nga am sécurité. Sécurité boobu moo tax sunu borom ci alquran bi muy tudd asxaabul kahf dafa wax ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim id qaamu. Maanaam mu ni ñoom ay ndaw lañu, mais sunu borom buy tudd naan ñoom ay ndaw lañu, âge taxul. Sunu borom li muy tudde ndaw ci wàllu tarbiya ak pas-pas mooy ku jébbal sa bopp sa borom ba mu jur ci yow sécurité. Boo amoon 100 at it, yàgg ki am 30 at, yéen a tolloo ci moom ndax sécurité bi. Mais sécurité boobu itam ci façon bi muy manifesté woo mooy li ci sunu borom teg: amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa.
Rabatna ala qulubihim. Xamuloo ne koy gis muy dengi dengi rek, booba Yàlla téyewul xolam. Yàlla nag nee na ñoom ñooñu ma téye seen xol. Id qaamu, li ne téye gëm a téye seen xol mooy tax ñaar kenn dootu ko man ci ñoom. Kenn dootu leen man chantage, kenn dootu leen man corrompre. Looloo tax qaamu, ñu résister. Loolu nga koy firee ni buur bi jëlee pouvoir am ak ay menaces am ak lu ne, qaamu, ñu résister, parce que sécurité nekkul ci daw doole buur. Sécurité mu ngi ci Yàlla téye la. Looloy tax kon doo nangu chantage, doo nangu aussi corruption. Rawatina nag dafay am jamono fu muy toll, bu fullaak fayda boobu nekkul ci yow rekk, lu jóg yóbbu la. Gis nga, am na loo xam ni bu nekkee sa préoccupation, lu lay déranger ci dootul am ak fu mu mën a jóge, ndax yaay xam lu tax nga jàpp li nga jàpp, ndax ba nga koy jàpp kenn fekkewul. Yaay xamit lu tax nga jàpp ko, ndax bi nga koy jàpp yeneen a ngi fi. Kon lu tax nga gedd yépp jàpp li nga jàpp, yow rek yaa ko xam. Bu ñetteel bi mooy wóor gi mu la wóor ni gor yi nga ko bokkal kenn du ci baadoo la, kenn du ci jaahil, kenn du ci dof. Kon nag boo xasee ba yegg foofu, dangay jël fulla boobu ak fayda boobu.